Ñu dooree ci bébé Lassana bi nga xamante ne rek moo ngi dëkk ca Kédougou. Ba mu réeree ak léegi nag def na ay fan, yaayam nekkoon ci njàqare loolu ak jaaxle. Ndega ni le démb nag ñu gisee ko ci benn teen Nembi Nike bu nekk rek foofu ca Kédougou. Ca loolee nag bañ ko fekkee rek ca teen boobu noonu fekk mu ñàkk bakkanam, daal dinañuy tijji ab l'enquête ak rek autopsie yi ñu jotoon a def rek ak l'enquête boobu nga xamante ne rek tijji nañ ko. Daal dinañ ñuy xamal ni kii nii rek di wujju yaay ji ak itamit maamam bu jigéen, maanaam ki nga xamante ne rek moom mooy wéyjur bu jigéenu papa bébé Lassana, moom tamit bokk na ci mbir mi, ndaxte ñenn ca dëkkandoo ya seede nañ ne kii nii di maamam bu jigéen bi ak itamit wujju yaayam bi nga xamante ne rek moom moo jëf jëf jooju, amoon na ab complicité bu mag rek boo xamante ne dox na ci digganteem ak goroom boobu. Ba tax na sax bépp problème boo xamante ne rek amoon nañ ko, maanaam kii nii di wujju yaayu Lassana ak itamit maamam bu jigéen rek daal di ciy dugal xale boobu nga xam ne rek innocente la. Ñoo ngi xamal ne nag enquête yi moo ngi gën di wéy, waaye ñaari suspect yi rek ñoo ngi ci loxo yoon fi ma nekk nii, ñoo ngi gën a wéyal enquête yi pour rek gën ci indi ay leeral. Louga benn menuisier rek buy wuyoo ci turu Mayoro Ngom moo ngi am nag lu toll ci 60 at yu tegal 2 at. Moom rek moom moo sàkku benn xale bu jigéen rek bu am lu toll ci 15 at, te xale bu jigéen bi sax yaram yi neexul woon, ba tax na rek waa jooju rek di Mayoro Ngom doon profité rek ci feebaru xelu xale boobu rek doon ko sàkku saasu ne. Gannaaw ba ko takku der yi tegee loxo nag ba daal di koy yóbbu rek fi nga xamante ne moom mooy ca yoon, lam fa jotalay rek moom mooy dafa jaawale woon rek xale bu jigéen bi ak benn jinne, ndaxte moom ki mu sàkku nee na ci kanamam lu juddoo. Moom xale bu jigéen boobu xam na ko bu baax, waaye ka nga xamante ne rek moom la doon jëflanteel mbir moomu la rek jinne la woon ca kanamam, waaye nekkul xale boobu. Ba tax na sax ba ñu gënee wëyal interrogation yi rek ba daal di renvoyer li nga xamante ne moom mooy audience bi, bañ ko laajaatee rek moom ci boppam daal dinay waxaat yeneen wax yoo xam ne rek ute na ak li nga xamante ne wax na ko. Naam nag ci li mu mujjee wax ba léegi rek ñoo ngi ciy nemmeeku ay wax yu amul, waaye itamit moo ngi ñuy xamal ne rek ba léegi na moom responsable la, daanaka toog na lu toll ci 15 at yoo xamante ne rek xamul ni jigéen mel. Kon nag moom responsable na, ba tax na am na yoo xam ne rek du ko xiir muy dugg ci xale bu ndaw rek boo xamante ne mineur la ba ko bay def ak moom jëf jooju. Ci loolee nag yoon daal dina ko ciy teg loxo ci détournement de mineur, rawatina koo xamante ne rek xelam neexul, ba tax na sax daal dinañ koy tëj lu toll ci 10 atu kaso. Te sax ku jigéen ki li muy nakari xel yépp bañ ko jéemee naxtaan rek ba jot ko laajte, lam ñu jot a tontu rek moom mooy nekkul yoon bu njëkk boo xamante ne rek waa ji mu ngi koy jëf jëf jile. Daan na ko doon topp wala di ko woo sax di ko neexalee ay xaalis ngir rek daal di tëdd ak moom. Xëy na rek daa fekk ne bés bi ni la Yàlla dogaloon pour mu feeñ, waaye waa ji yàgg na di jëflanteeg moom jëf ju ñaaw ji. Duñu wax nag te waxuñu ci conférence de presse bi nga xamante ne rek maître El Hadj Diouf amale woon na ko ci ardaba bii ni weesu lu toll ci 15 ci weeru mars, daal di koy defee rek ca Café de Rome. La taxoon rek mu amal point de presse boobu, maanaam ngir bépp question d'actualité boo xamante ne rek taskatu xibaar yi laaj nañ ko ko, mu daal di leen si tontu. Ci loolee lam ci gën a wax nag, kii nii di Sonko fàttewu ko benn yoon, ndaxte wax na ci Sonko lépp loo xamante ne rek daanaka traité na Sonko de tous les noms, maanaam tam na ko reykatu nit, te itamit nee na kii di Sonko rebelle la, buñ ko falee fal rebelle, terroriste la, maanaam lépp loo xamante ne rek day défier loi daal dina koy yëkkati rek teg ko ci ndoddu Sonko bile. Ba tax na sax nee na tamit day violer loi, ndaxte la mu doon def yëpp violer loi la, maanaam la ko jëlee ca couvre-feu ba nga xamante ne rek kenn warul woon génn. Kii nii de Prince Sweet Beauté daal di ciy génn rek di amal ab séance de raay mbele, ba pare tey mu taxaw ci kanamu askan wi rek di naan rek lépp ay complot la, te ba muy dem waa Benno Bokk Yaakaar kenn yëgu ko, kenn forcé wu ko, moom moo taal oto boppam rek daal di dem ba ci Adji Sarr rek dawal fa ab séance raay mbellem. Kon nag mënul wax loo xamante ne rek dina dugg ci bopp nit ñi. Di ñaaxaale ci côté boobu bu baax rek moom maître El Hadj Diouf ne na askan wi yeewu, ndaxte Sonko lim ñuy tegal ak li nekk ci boppam du benn, rebelle bu mag la te itam terroriste, reykatu nit la. Ba tey nag tontuwaale na rek ki nga xamante ne moom mooy Sonko, ndax Sonko ci boppam moom tamit interviewé ba nga xamante ne rek amoon na ko ci digganteem ak yenn naataango yi, ba mu wax ci sax kii nii di Adji Sarr rek na ay mbokkam daal di koy jël Récupérer ko taf ko ci seeni bopp, ndax buñ ko deful rek dina ñàkk seen doom ji nii, ndaxte état bi lu fi mu nekk lu mu mënte am rek liquider Sonko ngir pare ci dossier boobu moom moo ko gënal. Ci loolee maître El Hadj Diouf bàyyilu ko ko benn yoon, moom tamit sa bañ na ko ko ba mu saf sàpp, ndax nee na bu rey naree am xanaa Sonko moom moo ko bëgg a rey, daa bëgg rek ñu génnee Adji Sarr wala mu xam fi mu nekk ba nga xamante ne ñi ko séq dinañ mën a dem rek attaquer daam boobu di Adji Sarr. Waaye bu nekkee ci loolu rek lay yaakaar na dalal xelam wala mu gën a tiit te xam ne Adji Sarr du ñu wax benn yoon fi mu nekk, ndaxte lépp rek daa nekk sous contrôle judiciaire. Nëga ni la tey waa 12e Gaynde woote woon nañu ab conférence de presse di déclarer rek seen lancement plateforme boobu nga xamante ne rek daal dinañ koy dippee Manko Uti Ndam Li, ngir rek préparer li nga xam ne moom mooy qualification Coupe du monde yi, ndaxte nee nañu rus nañu ñu ne Sénégal jël na Coupe d'Afrique waaye demul Coupe du monde. Ci loolee nag ñu doon xamal askan wi rek taxawaay yi nga xamante ne daal dinañ koy jël ak yi nga xamante ne rek bëgg nañ ko amal, di ñaan nguur gi bu baax a baax ngir mu jàppale leen ci wàllu moyen ngir rek ñu mën a wëyal lépp loo xamante ne rek daan nañ ko doon supporter benn ba indi fi Coupe d'Afrique bi. Ñuy ñaan rek ku leen ci gën a jàppale ba nga xamante ne dinañ gën a mën a wëyal seen taxawaay, maanaam am dëgërlaay bu baax a baax ba nga xamante ne Sénégal dina dem fi nga xam ne moom mooy Coupe du monde. Ci loolee nag ñoo ngi ciy sàkku bu baax a baax ndimbal ci njiitu réew mi, donte moo ngi leen di jàppale, waaye bu gënoon mënoon yokk loxoom tamit mu baax lool, ndaxte am na yoo xam ne seen biir dañ koy cotiser ngir mun ko defar, waaye lépp rek dañ ciy xool ne askan wi jaral na leen ko, ndaxte loolu moo leen tax a jóg. Ci loolee nag ñoo ngi wax njiitu réew mi bu baax a baax muy jàppale leen, donte ba ñu jëlee kan bi ba ñibbisi fi nga xam ne moom mooy Yaoundé dal di ñëw Sénégal, président bi dalalu leen, waaye am nañ yaakaar ne njiitu réew mi dina leen dalal ci paleem ngir rek ñu mën a wax seeni soxla. Kàddu yooyu nag ki ñu ko xamal rek moom mooy président Issa Laye Diop bi nga xamante ne moom moo chargé li jëm ci wàllu 12e Gaynde bi.